Laaj yi incha allah. Kon sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu di muy mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ginnaaw bu ñu ziaree ndokkeel Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, mottalil ko naal yu am solo yi mu naalal diine, naalal ko yoon wi. Di jaajëfal waa daa'irat Muxaddamatul Xidma ci njiitu sëriñ al imam sëriñ Afi Buso, di leen sant, di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi yittewoo jotaay bi ngir bëgg a xam seen diine.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ne mooy réaliser émission bi, ñu ànd ak suñu caméraman sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo yor caméra bi. Waaye ñu ngi nuyu sëriñ Abdoulahi Lo nekk foofu ca Maroc, di ànd ak ñun jataay bi, di kii taxaw taxawaay bu am solo. Kon sëriñ bi, suñu laaj bu njëkk mooy kii dafay laaj mooy lan la imaam di yéene ci su fekkee ne dafay jiite ay maamoomam, maanaam lan lay yéene?
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. Ci mazhab imam Malik, ilimaan yéene jiite warut ko lu dul ci ñeenti barab yoo xam ne moom faw mu yéene jiite ngir julli yi mën a baax. Barab yooyu it mooy julli yi nga xam ne sart la mu nekk mbooloo. Ajjuma faw ilimaan yéene jiite, waa jiite la yéene, da yéene julli farata ji waaye yéene nekk ilimaan. Ajjuma ilimaan war na caa yéene loolu. Naka noonu ku ñu wuutal ci julli, koo xam dafa nekkoon maa moom ci biir julli gi ilimaan am ngànt xëcc ko.
Xëcc ko.
Xam ne bi muy tàmbali moom dafa yéene woon roy ilimaan, léegi dana yéene nekk maa moom. Naka noonu julli yi nga xam ne buñ doon jihaad ni ci àll bi di julli, ragal ne mbooloo mi buñ kàbbaree di julli noonu yi mën nañoo song, dañuy xaaj mbooloo mi. Bu defee ilimaan benn xaaj bi lay julli, jullee ñoom ab xaaj bi day julli tukki la, day julli benn rakka ak kuréel bu njëkk bi. Bu rakka bi matee mu sujjóot ñaareel sujjóot, jóg taxaw, bàyyi junj leen ñu àggale seen bopp, mu taxaw moom. Bu taxawee ba ñooñu sëlmal ba dem, kuréel ba des ñëwoon di garde ñëw kàbbar ci ginnaaw, mu ànd ak ñoom julli benn rakka bi sëlmal. Bu sëlmal la ñoom ñu jóg mottali julli googu. Bu ñu ko julli faaw ilimaan yéene jiite. Ak nag bu ñuy boole julli diggante bi seggee guddi gu doon taw wala mu lëndëm noonu, ndox mi taa wala mu lëndëm ànd ak lëndëm, dañuy noddu toog tuuti julli timis. Bu ñu sëlmalee daal di nodd noddu goo xam ne duñ ko noddu ci rajo yi, julli gee. Bu xiinoon ba nga xam ne ragal nañ ne balaa guddi bu wutul balaa gee mu taw, te buy taw nit ñi duñ mën a julli si, wax sañ nañ ko def. Waaye julli googu bu ñu ko def nag dañuy ilimaan day yéene jiite. Ci ñeenti julli yooyu la ñu yéene jiite. Bu dul loolu nit mën naa taxaw fi di julli julli farata ba mu yàgg yow nga ñëw topp ci ginnaawam, bu la yéeg bu la yëgut du tey julli gi baax na. Yow boo yéene roy ko rek dana baax. Am na ñuy wax ne bu fekkee yéene wut jiite du am ngëneelul mbooloo, waaye du tee julli gi dana baax moom. Bu yéene moom doon ilimaan la yéene, moo xam ne am nañu te ci ginnaawam seenu julli mi ngi aju ci julli.
Jërëjëf sëriñ bi, yaakaar naa laaj boobu leer na. Kii dafay laaj mu ne ndax dana wér julli ki nga xam ne suy julli dafay takk ay jumtuwaay yoo xam ne lu mel ne ay ndomba yoo xam ne dañ koy day am ay deri mbëtt wala deri yeew wala yeneen der yi nga xam ne deri mala la, nga àndaale ak moom ba noppi di julli, ndax julli gi dana wér?
Bu fekkee ne der woo day du der wu laab, kon sobe la. Tahaaratul xabas nag daa bokk ci sart yi tax julli wér. Bu fekkee nit ki mën na ko te fàttewu ko, muy masalan tey rabu àll woo xam ne dee su ko rendi, kon bu meddee wala yi ñuy rendi sax bu ci medd sobe la. Boobaa nag sañu koo takk ci lu mu mën a doon, donte dara montar la, sañu koo takk di ko julliwaale. Bàyyi xel ni nit ki buy julli dañ koo digal mu am laabu xabas, ni am ni mu amee laabu xadas, mooy na jàpp bu ko jàpp waree, bu ko sangu waree mu sangu, waaye yéeréem, yaramam, barab bi mu taxaw du julli bu ci sobe nekk. Bu laloon sajaada boo xam ne deru rabu àll boo xam ne kenn rendiwu ko, boo loolu sobe la, sañu caa taxaw du julli. Waaw, ñu bàyyi xel loolu. Kon lépp lu ñu jël di ko jëfandikoo ak lu ñu ko mën a jubloo jëfandikoo, nañ bàyyi xel ne bu dee fekkee du der wu laab, Day deru loo xam ne rendi boo ko rendee mëdd la, boo ko rendu mëdd la, wala muy loo xam ne boo ko rendee lay lab te rendi wuñ ko, der ba deru mëdd lay doon, sobe la. Kon kenn du ko yor di ko julliwaale te xam ko.
Kon ñi nga xam ne dañuy jëndi der gaynde, der yooyu fekk ñuy jaaykati der yi ñu jënd ci ngir aw ko seeni yére, ñu war nañoo bàyyi xel loolu.
Waaw, deru gaynde moom gëw ma ni kenn am na fitu rendi gaynde moom.
Waaw.
Gaynde moom jàpp naa ne yi dee yëpp dañoo medd, waaye rendi leen ni ñu war a rendee, jàpp naa ne fitu nit ak gu ci dal.
Su boobaa ku ko takk julliwaale ko mën naa yàqu julli.
Waaw, bu ko leeree ne xam na takk na ko, xam na ne kii julliwaale ko, julli gi baaxul. Ndax sobe boo ko julliwaalee te xamoo ko, julli gi dana baax, waaye dañuy sopp nga am ko ci waxtu. Waaye boo ko xamee nag julli gi baaxul. Boo ko xamee te mën koo dindi, te dindi woo ko, julli gi du baax.
Jërëjëf. Mbokk bi dafay laaj mu ne nit ki kañ lañu yëkkati ci moom yi nga xam ne mooy ay togg jëf, maanaam yi nga xam ne diine togg na ko dal.
Bu faatoo. Sëriñ bi nee na radiyallahu anhu ci Masaalikul Jinaan, am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo ñàkk xam, dañoo réer. Yaqiin ja nekk ca suuratul xijri, wa'bud rabbaka xatta yaatiyakal yaqiin, jaamul sa borom ba yaqiin dikkal la. Ñoom nañ koy firi ne bu amee kóolute xam Yàlla baax na, fekk nee na yaqiin dee lay firi.
Tey ateel mawtu.
Waaw, jaamul sa borom ba dee dikkal la. Ci julli masala dañ lay wax ne la fii ak yaa ngi sëñ jàngal nañu ko ci tasawudu sixaar waaw, anam noo mën a jullee, boo demee ba da ngay mën a, waaye fii ak yaa ngi ànd ak sa sago mën a laab, julli du la wàcc.
Waaw, ay jaaxaan ak defee noog.
Taxaw bañ a wéeru, taxaw wéeru, toog bañ a wéeru, toog wéeru, tëdd wetu ndajoor, tëdd wetu càmmooñ, caaxaan defeenu. Léeg-léeg ni ki ay xeefam lay xappa-xappal di ci yéene ay rukook sujjóot. Kon wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin mooy jaamul sa borom ba dee dikkal.
Nit ki daal jaamu Yàlla du ko teggi ko mukk
Waaw, ba muñ faatu.
su xasee mesure.
Lu man, waaw, lu man war na ko, lu mënul nag mën nga xam ne Yàlla teggi na ko.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi mu ndax dana dagan ci jullit bi, maanaam ci dana am ay bu fekkee ne laaj bi dese naa leer, xam naa ne ndax dana dagan ci jullit bi, maanaam bu fekkee dafa am ay àq yoo xam ne àq keneen la te wala alal joo xam ne xëy na da koo am, ndax dana dagan ci moom mu jëfandikoo ko wala te xamul cosaan li, maanaam ndax bu ko téyee lu yàgg dana ko wàcce àq ji su fekkee da ko saraxel boroom te delloowu ko.
Waaw, bu fekkee li mu bëgg wax de mooy alali jàmbur daal ku ko yor,
Waaw.
ba mu yàgg xëy na nga bëgg ko delloo borom, ndax jëloo ko woon ci yoon, wala sax xëy na da ko leboon war koo fay gisu ko, mu saraxeel ko ko.
Te gisoo ko.
Loolu bokk na liñ digal kuy tuub. Sëriñ bi jàngale na ko ca Al-Jawhar Nafis, bokk na ci sarti tuub raddul mazalim. Bu fekkee yow da nga daan tooñ nit jël seen alal di leen nax dafay pexe, wala nga leen leb doo fay, Yàlla xiir la ci tuub, bokk na ci li tax tuub gi mat, àq yëpp nga delloo ko, na delloo alal ji seeni borom la waxoon. Buñ fi nekkee demal kenn ko da nga jox ko la nga jëloon ci moom, ne ko lii dama ko jëloon ci yow, maa ngi jéglu. Bu ñu fa nekkul nga jox ko seeni ndono, xamal leen lii kat seen baay wala seen yaay wala seen nangam ci moom laa ko jëloon, kon yéen a ko moom. Boo gisul kenn ku bokk ci ñooñ nga saraxeel ko, foofu lay saraxe dooru ñëw. Waaye ñaan Yàlla nag yëgg, ndax waa jël nga alal ji mel ne delloo nga tuyaaba ji day dellu ci kooku. Kon bu fekkee ne waajaa nga faaw mu dem ba delloo ko, bu fi nekkut ay ndonom na fi na ko jox ndono ya, bu fi ndono yi nekkut na ko saraxel.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay dafa bëgg nga tafsiral ko, firil ko aaya bi. Bismillahi rahmaani rahim. Inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitina walqaanitat walsaadiqina walsaadiqaat, ba aaya bi jeex la bëgg nga firil ko ko.
Waaw, foofu de sëñ Abdou Lahad, sunu borom subhaanahu wa taala dafa lim fukki melokaan yoo xam ne jigéen dana ni mel, góor di mel. Mooy muslim, góor ak bu jigéen bi, ak mu'min. Muslim mooy ku wamatu ñëw ne dugg na ci lislaam, taxut nekk jullit de.
Suñu borom waxoon na ne wala xuulu aslam na wala maa yadxul iimaan fi qulubikum. Qaalatil arab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslam na. Da ngeen a tuub jébbulu nii joxe seen bopp ci zahir, waaye nag imaan moom tabbe bu seen biir, kon bokkuñ. Mooy ne ñi nga xam ne ay muslimun lañ, ñu góor ak jigéen, ba noppi nekk ñu gëm Yàlla, nekk ñu topp Yàlla, nekk ñu dëggu ci lañ ne, di muñ nattu yi, muñ yi am muñ ñetti mbir la sëñ blaat. Muñ doo def lu Yàlla tere, tiis wala teg nga muñ doo jàmbat, ndigal Yàlla yi nga muñ ba lu metti metti nga def ko. Xéewal it boo ca nekkee di muñ doo jar topp mbooy gi weesu fi nga war a yem. Aw tiis it lu metti metti nga muñ doo sali. Am ragal Yàlla, di yëg bàyyi xel Yàlla ci sa lépp, wal xaasha wal xaashaat, di saraxe sa alal, sarax bu war ak buñ sopp, mutasaddiqin mutasaddiqaat. Sarax bu war mooy asaka, wala asaka wala ci sa alal nga di ko joxe, di woor kooru farata kooru naafila, di sàmm sa bopp bu dee góor gi bu jigéen, di tudd Yàlla lu bari, tuddug làmmiñ ak tuddug xol ak tuddug ay jëf. Ñooñu la wax ne a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ñu boole fukki melokaan yi daal, sunu borom nee na Yàlla waajalal na leen ak njëggal ak tuyaaba ju rëy rëy.
Masha Allah.
Kon day mel ne jëf yu baax yi daa bëgg wax ne jullit bu góor bi ak bu jigéen ñoo ci yam, jullit bu góor bi ak bu jigéen bi. Niñ bëggee am islaam, am imaan ak dëggu sidq ak xunuut, muy di jaamu topp Yàlla, di muñ yooyu mut lim yëpp ci góor ñi ak jigéen ñu ni mel, sunu borom nee na Yàlla waajal na leen ak njëggal ak tuyaaba ju màgg a màgg. Kon day wane rek ne lu baax Yàlla moom ba mu accee diineem ji góor ñi jigéen ñi la ko boole. Yu baax yi ni mu bëggee góor ñi mel noonu la bëggee jigéen ñi mel.
Jërëjëf sëriñ bi, tontu bi leer na macha allah. Mbokk mi dafay laaj mu ne nan lay def su fekkee ne dafa nekk ci ab tukki ba noppi gént te amul yére, beneen yére, gént na ba yére yu muy sol taq sobe te amul yeneen yére, mu ne ndax bu tiimee dana doy ci julli gi wala ndax ngir mën a xaar ba laabal yére boobu, ak lan mooy ab atteem daal su fekkee loolu gaar na ko.
Waaw, xam nga bu fekkee ne nit ki daa war a sangu te amul ndox mu sangoo wala mënta sangu ndax wéradi, day tiim. Mu des nag laa bu xabas, Bu yére yi taq sobe boo ko mënee dindi da nga koy dindi.
Laabal mu yére bi waaw.
Su fekkee am mënoo koo dindi, amoo mbir mu moo sol, da nga koy julliwaale. Ndax tahaaratul xabas ab charte la ci wéru julli, waaye maa zikri wal qudrati, ci kaw nga mën koo dindi ba noppi yëg ne it mi ngi ci yow. Ki ko fàtte ba julli ko ba sëlmal, julli ko baax na. Ki xam ne mi ngi ci mooy mënu koo dindi te amul meen mbubb, kooku it bu jullee julli ko baax na. Donte nag sopp nañ ci ñoom ñaar ñooñu baamu ci waxtu. Bu doon tisbaar ba jant ba mo kii àgg ci darur yi day baamu, bu doon timis ak geela ba fajar la jot day baamu, sopp nañ ko. Waaye nag julli ko baax na moom.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi muy liggéeyee ci barab boo xam ne maanaa ki ko jiite masalan day góor jigéen daal, maanaa ndax kooko dana liggéey muy dana dagan muy liggéey ci barab booba di jëfandikoo alal.
Waaw, li ñuy xool foofu sëy la mooy lan lañ fay liggéey lan la. Bu fekkoonte ne fu ñuy jaayee ay téere la, jaay téere dagan. Bu dee usine buy liggéey lu dagan la, loolu dagan. Ak ngóor jigéenam mbirum mooma moom daal, bu mu ko ci jàppale, bu mu ko ci encouragé, bu mu ci ànd ak moom. Waaye fekkee liggéey ba ñu seq moom lu dagan la, nañ koy jëflanteen jëflante dagan la, loolu yoon nekku la ci des. Nit ki mën naa ne fii di liggéey bu noppee nag xëy na ma ngi ci yeneen yoo xam ne yëfoo ma bu dee mooy Yàlla, waaye ci moom la yam la ci jaar daal moom bu la ci waxee wala mu wax la ko nëbbu la ko, war nga koo waar xupp ko. Li Yàlla santaane ci al amru bil ma'ruf ak nahyu anil munkar ci sarte ya nga di ko bàyyi xel, loolu rek moo ko ci war.
Jërëjëf mbokk mi, am nay laaj yu ci topp mais dafa mel ne tontu woon nañu ko ci laaj yi. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci nit ki mu jëfandikoo vinaigre boo xam ne xëy na dafa jóge ci raisin wala dara.
Waaw, vinaigre xam nga sëñ Abla dañuy wax ne sàngara suñ dindi alcool ba la. Vinaigre dagan na, ndax sàngara li tax mu araam mooy màndal gi.
Vinaigre nag dañoo dindi lay màndal waaw.
Waaw, bu dañee dagan na, laab na léegi.
Jërëjëf mbokk mi mu ne ndax bu fekkee ne da nga baamu fatiha wala nga baamu ci ay aaya ca fatiha ja, dana war nga sujjóot wala déet?
Waaw, bu fekkee teyu ko, Ci julli bu ko tayee nag sujjóot waru ca, julli ga yàquwut, waaye def na lu araam.
Bu ko tayut.
Waaye bu dee moo da ko daa juum daf ko nag day sujjóot ndax dolli la.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne dafay laaj mu ne ki nga xam ne dañ koo jox lu mat 4 million te ràññeewul ba xam ki ko jox dag ko may wala dag ko lebal ba mat ay at yu bari, mu ne naka lay def?
Sëñ Abdou Lahad, loolu ndax mën naa nekk?
Moo jaaxal.
4 million moom nuñ koy joxe nit jox la ko rek ni ci Yàlla noonu. Yow moom bokkut dara, yow it la yow dara.
Waaw.
Loolu jàpp naa ne moom yombul daal.
Xëy na xëy na da ci jublu, xëy na bu ko foree wala waxut for moom.
Waxut for, bu doon for ñu xam ne ko for.
Waaw.
Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla leerut ci man daal.
Yéen maanaam
4 million yoo xam ne ñu jox la ko noonu rek dem noonu. Bu dee koy saraxee moom nga daje mu sarax la ko day xam sarax la. Waaye fekkee kum xamante la mu ñu jox ko, li wér mooy ñàkkut lu tax. Li ci des it na nag ko laaj.
Waaw.
Waaw, yu mel noonu kenn warut bàyyi mu nekku leen, ndax bañ ko joxee jàpp naa ne ca saasa bañ tàggoo rek war ne waaw kii lu tax mu jox ma lii, na laaj ba xam da ko lebal wala da ko may. Bu dee leb li ci gën mooy naam ab dig, ndax idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamma, ndigal yi faktubuuhu nañ ko bind, loolu mooy ndigal li.
Waaw. Ñu bindante.
Ko bu waaye it bu fekkee day ab bor te defuñu sarto yi day mel ne xët nañ ndigal, yooyu yëpp mën na ca bàyyi xel daal.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne ndax ndox yi nga xam ne dañ koy jaay ci mbedd yi rek, ndax sañ nga koo jënd ngir laab ci, ngir jàpp ci wala det da
Waaw sëriñ Abdou Lahad, xam nga ndox moom liñ ciy xool, boo ko mosee na saf ndox, boo ko fóonee na xeeñ ndox, boo ko xoolee na dundum ndox, loolu ndox mu lax la ak fu mën a jóge yii la lañ ciy xool. Bu safee leen lu ndox wala muy xeeñ lu ndox wala mu yor melo lu ndox, bu baax léegi nekkatul tahur, mën naa nekk tahir, ñu mën ko jariñoo ci lekk togg ak nangam te du nekk tahur, ndax bu fekkee la ko soppi lu laab la, ndox mi baax na waaye mënta laabal.
Moo xam dañ koy jaay ak lu mën a
Kon ndox mu nekk loolu lañ ciy xool, caf ga gi, xet gi, melo wi. Bu fekkee lépp ndox la la jox, jëfandikoo.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi muy jullee ci jàkk joo xam ne gis na ne imaam yi dañuy xëccoo bay àgg ci njabarante sax, mu ne moom mi fa war a julli nag nan lay def?
Bu amee jeneen jàkka,
Sëriñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, naka coono yi?
bu amee jeneen jàkka ju mën a dafa dem, ndax ñuy xuloo ko njabarante moom wóorut, ndax njabar moom ak fisq la bokk. Kon bu fekkee mun leen caa génnee, ndax loolu it munkar la, bu ma nee ji seqi jéego ba loolu dañ doon te ñu wax kilifa yi ñu da dindi ñay xëccoo lépp indi fa ñeneen, baax na. Su ko mënul nag jàkka yi néegi Yàlla, jeneen jàkka ju mën a dem di fa julli ci dal, ànd xel mu dal, na def loolu moo gën ci moom.
Moo gën. Jërëjëf. Mu ne la mu ne luy àtteeb ñi nga xam ne daal gis na ne dañuy doye dal miraas, ñoom daal bu miraas amee daanaka dañuy xool nu leen neex rek ñu séddale ko, waaye daal duñ ko jox yitte dëgg dëgg gi ni ko sunu borom santaane. Mu ne ñooñu lan mooy seenub àtte?
Loolu de jàpp naa ne Sëriñ Abdou Lahad ñàkk xam moo ko war a waral. Alxaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu, fóora ju mag jooju daana wax ne alali miraas mooy alal joo xam ne manis na cee mbugal nit te fekk lekk ci benn dërëm. Ndax yow doyadal ko bu ko defee mën ngaa jox nit lu mu yellawut, mën ngaa xañ nit lu mu moom, boobaa yow la ñuy mbugal. Kon lu mat a bàyyi xel la, lim laaj ci xam-xam, lim laaj ci ak maandu, loolu lépp nit ki war na koo xam. Waaye sàggane ko nag mooy sàggane ay àq, te àq diggante jaam ñi, sëñ Abdou Lahad li ci mat a bàyyi xel, borom xam-xam dañuy wax ne àq du rees. Saa boo gàddoo àqi nit, boo ko fayul tey fii it boo léegi da nga ko fay. Bis penc ci kenn du jàll te lijjanti wuñ sa diggante kii. Waaw, li am sa diggante ak sa borom li muy metti metti moo gën a woyof, ndax Yàlla moom yërmande ji bari yaatu na, mën na la ko jégal sax doon di tuboo bu neexee bu dee bàkkaar yi. Waaye àq moom da ciy maandu, faaw nga delloo ko borom. Moo tax mat a bàyyi xel. Su ko defee nag su booba bu nit faatoo la ci jaadu, ñu buñ koy miraas ñu teele ko, ñaare ba it mu leer. Lañ war a def lépp njëkk miraas ñu def ko ba xam li ki faatu moom, xam ñi ko war a doon ci dëgg-dëgg ñan lañ, lépp tegu ci yoon. Bu ñu yombal am njaay ngir bëgg a jariñ nit, buñ ko teengal ngir bëgg a lor nit. Dafa teew dañ koy xayma ci xiimaam jamono jooju, miraas ko. Bu ko defee kenn koy lam ci amit mu xam ne alal joo xam ne nit a faatu nga door caa jot jër te ñaaw. Yooyu bu ko nit ñi xamee dana leer. Waaye léeg-léeg nit faatu, nit am ku jàpp ne moo ci war a ëppale, def ay pexe. Léeg lu ñu laal mooy loolu mayoon na ma ko, May goo xam ne boroom ba mu la koy may ma ngi ko téye ci loxoom ba faatu, ci sariya may googu dañ koy annulé.
Bindu ko fenn.
Nit lu la may, même bu la ko may bind ko fenn, waaye joxut jot lu ko jébbal ba faatu, duñ ko jàpp.
Joxu la ko. Donte bindoon na ko.
Donte bindoon na ko. Ndax daa bokk ci sart yooyu mu jébbal la ko. Bu fekkoon jàmbur la nag ne nañ ko may, day mel ne wasiya la suba. Bu fekkee ku wërtu doon la moom mën nañ koo jox, bu fekkee ne xaj na ci sulus alal. Waaye ñu bokk ñi way doon ñu gis ne nee na may naa ko lii, waaye moom mi ko mayee mi ngi ci doon dëkk. Bu xasee faatu jébbule amu ca, kon may ga dañ koy bu faatoo la may woon tu joxewu ko wala mu fayit, may ga dootuñ ko jàpp.
Ñu koy annulé.
Kon yu mel noonu yëpp day man di bàyyi xel ci yooyu sëñ la.
Ndax miraas moom lu mat a yitte wala te ëpp naa sàggane, waaw.
Mat a jox yitte la. Waaw, lu mat a jox yitte la, ndax àq yi ci aju la, te rawatina léeg-léeg ku faatu bàyyi ay gone yu ndaw yu nekk ay jirim. Alal jirim moom suñu borom lañ ci wax, ñëpp xam nañ ko, waaw.
Jërëjëf sëriñ. Mbokk mi dafay laaj mu ne moom daal nee na ab sëriñam daf koo wax ne ko faseel sa soxna si, waaye nag bi mu ko waxee dafa noppi ngir wormaal sëñ bi, waxul dara. Mu ne ndax fase mi day tàbbi wala déet ci noppi googu?